Dëbb li njaalali askan wi di ab scandale moom la ñu wax ni moo jib ca mairie bu Ziguinchor. Loole nag ñu tuumal ca maire ba di Jibril Sonko ak yeneen i agent ki cadre yoo xam si kon foofee la ñuy liggéeyee. Suba sax juge d'instruction da leen convoqué suba ci alxames ji. Nekk nag ay tuuma yoo xam si kon war nañoo dem ngir leeral ko. Xibaar la boo xam ni suñu ndaw la ca Ziguinchor di Lamine Ba moo ñu ko baaxee. Dinañ ci dellu si ci ni mu gën a yaatoo sunu yeneen jotaayu xibaar. Fekk booba agent fonction publique locale ya fare ca Matam daje woon tey ji ca buntu conseil départemental ba di naqarlu ñàkk a jot seen ay payoor, waaye itam nekkin wu gàllu goose. Ñoom ñi leen nag joxañ ca baaraamu tuuma seen ay kilifa. Naam ne andil nañ leen cay tontu Ali Bandel Ñang.
Ñu ngi bawoo ci mboolem gox-goxaat yi fare ci région bile, joxante daje ci buntu siège conseil départemental bu Matam. Liggéeykat yi bokk ci administration locale bi, li ñuy sàqu moo di ñu fay leen ci nu mu gën a baaxee payoor yi nga xamante ni moom lañ leen yoreel, ñu sukkandikoo ko ci accord yi ñu mujjee signé bi yokk seen salaire.
Maa ngi tudd Youssou Diagne, responsable département de Ranérou. Depuis le 1er mai la ñu ko waroon ji prise jël en compte, mun defal nit ñi ay rappel, mais depuis 11 mois ak kenn fayul. Ba récemment tey la ñu dégg ni Wuro Sidi fay na. Ñii di accuser payeur, ñii di accuser président yi, on n'en sait absolument rien. Vraiment ñu ngi ñaan les collectivités territoriales ñu seet seeni taxawaay, parce que mënuñu bu décret génnee ni leen yokk leen seen bopp seen salaire, ngeen yokkal seen salaire. Décret génn ci suba ngeen yokk ci ngoon. Buñ ne def leen seen agent, ngeen ni xaalis ba amu fa, te yéen a ngi noos di gundaandaat di def lu leen neex. Loolu daf mënta nekk.
Nekkul ci diwaan bi jamono yi, waaye jéem nañoo pexe ba daal di recueillir version ñi nga xamante ni ñoom la ñu tàbb teg leen ci bopp gox-goxaan yi, jaarale ko ci kàddu yi Amadou Djibril Diallo, yore seen kàddu, nekk itam président conseil départemental bu Matam.
Dañu ne balaa ñu fay, il faut que collectivité bu ne signer une convention avec le ministère des Finances et le ministère des Collectivités. De deux, ñu laaj ñu def état pour ñoo xam ne war nañ leen yokkal, war nañ leen aligner, war nañ leen et cetera. Def nañ ko, jox nañ leen. Actuellement ñun collectivités yi jotuguñu suñu xaalis. Yow jotuguloo sa xaalis, da ngay leb pour fay. Bon, mais quand même woote nañ ko ci budget yi. Lu ñu xaar mooy d'abord ñu jot suñu fonds de dotation yi.
Liggéeykat collectivité locale yi bokk ci région bu Matam ne duñ dellu gannaaw ci xeex bi nga xamante ni sumb nañ ko, te nag joxe ab benn ay bés ngir kon ñu mën a am saafara. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 4 simili.
RFM, rajo askan wi.
Conseil national régulation des médias jàllale nañ ko ca pencum ndawi réew ma mu wutu CNRA. Loole nag la SYNPICS naqarlu doxalin gi, ndax jàpp ni nag moom ñëpp a ko déggandoo, amul benn yoon boo xam ne si laaj nañ ko lu ca jëm. Dal na ni gis ni tamit bari na lool ay jalgati yu nu ca gis, bokk na ci article 31 bi. Moustapha Cissé mi secrétaire général bu SYNPICS la ñuy teewloog Abdourahmane Diallo.
Pour rappel, defin bi du lu bees, temps yi dafa commencé xaw a bëri. Boo fàttalikoo tuuti ci gannaaw, loi sur la publicité tam nii lañ ko defee woon. Dañu commencé woon ay waxtaan, xëy suba ñu indi ko assemblée, fekk pare ñu joxoon suñu avis, xamuñ comment ça s'est passé. Bu démb bi tamit mooy bi remplacé CNRA, ñoo nekk CNRM. D'accord, état moom mission régalienne, organisé, defar secteur bi, fa impulsé, mettre les bases, ñu xool ñu utiliser infrastructure yooyu yëpp. Mais nag boo may defaral wala boo may defar loo xam maag yow ñoo ko bokk, dañuy concertation, nga jël sama xalaat, ma jël sa xalaat. Bu ñu d'accord ci lépp, au moins sax dina am loo xam mën nañ ci d'accord, ñu tënk ko teg soo ko yóbbu assemblée. Mais xëy suba ñu indi loi bi nii comme ça. Léegi nag loi bi ñun dañ ci ko am suñu réserve, parce que déjà dañ ci am ay constat yoo xam ne neexul. Par exemple, boo jëlee régulateur yi nga octroyé ko ay pouvoir yoo xam ne juge moo ko war a am, parce que bu fekkee tëj organe wala ubbi organe yi wala def yenn sanction yi, ça relève d'un juge. Xëy na peut-être ak technologie bi ñu avancé, xëy na bu fekkee da nga bëgg le temps ngay saisir un juge, xëy na ainsi de suite, ainsi de suite, mais warul mën pour autant nga may prérogative yooyu yëpp benn régulateur boo xam ni war na au moins secteur bi ñu nekk ñu xam ne c'est très sérieux. Am na tam yeneen article yoo xam ne tam ci la bokk, mënu ma ko citer yëpp, mais daal loolu moom ci nekk.
Ci loolu, ginnaaw communiqué bi nga xam ne moom ngeen jot a génne, lan ngeen fas yéene def ngir wone seen naqar?
Ñun li ñu mën a def mooy ñun tamit dañuy dem ci yeneen juridiction yoo xam ni foofu mën nañu fa àtte, xam ndax lii war nañ ko mën a bàyyi mu jàll wala waruñu ko bàyyi mu jàll, parce que loolu mooy ak lu ñu mën a njëkk a teg pour mën a xam après loo ciy teg. Maanaam dañuy xool juridiction yi ndax permettre nañ wala ndax autorisé nañ ñu attaquer décret bi. Si c'est le cas, on le fera.
Lu jëm ci boobule texte nag nga xam ni ñu bari dañoo jàpp ni kon daanaka singili privé bi moo ko tax a jug. Leneen luñ ci war a gën a bàyyi xel itam moo di ñu gën a bàyyi xel ak yelleefu doomu aadama bi, rawatina ci lu jëm ci vie privée am. Loolu itam ñu koy wattu ci biir média yi. Ibrahima Ndiaye nekk ab expert en droit des médias gis ni itam ne bi lépp organe warul nekk kon mbir moo xam ni dañ ci jël Ngir di dal ci kaw presse bi, mu daal di koy faram-fàccee. Ñu teewlu ko ak Mamadou Dieng.
Am na ay coppeeku yu bees yu ci am. Coppeeku yooyu nag, li ko andi mooy que loi bi andi woon CNRA bi boobu depuis 2006 la. Depuis 2006 ba léegi, xam nga, dafay def 20 at. Diggante bi aussi, technologie, maanaam xarala yi, andi na yeneen xeetu tasum xibaar yu nga xamante ni développé na développement bu nga xamante ne bu njëkk bi sóoraale wu ko woon. Kon il faut que ñu adapté ko, il faut que ñu jekkalaat ko ba nga xamante ne day mën a jëlaale loolu nga xamante ne mooy xarala yu bees yi. Dañ ko war a def mu doon lu nga xamante ne dafay nekk noflaayu ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci wàllum tasum xibaar. Warul nekk xeexukaay. Ñu respecté vie privée nit ñi, di xam lan la ñuy wax, di xam lan la ñuy génnee, di moytu di tooñ mbaa di gaañ li nga xamante ne donc moom mooy dëkkandoo bi, parce que après yooyu moom mooy mujj andi ay crise ci biir réew.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Léegi leer na, njiitu réew mi fi nekkoon di président Macky Sall samp na ndëndëm ngir nekk secrétaire général Organisation des Nations Unies, ngir jiite nag mbootaayu xeet yi. Nekk loo xam ne si nag ab candidature am, waa Union africaine ñoo ko ŋàbb ba déposé ko. Loolu nag, gannaaw ba fii nii ci réew mi bari na kon ñuy génn ngir rafetlu ko. Bokk na ci Thierno Alassane Sall ak partem di République des valeurs. Ñoom ñële, gannaaw ba nu ko ca ndokkeele, nee nañ tamit dinañ ko daal di jàppale moom président bi fi nekkoon di Macky Sall ci loolee muy yootu mu di nekk secrétaire général bu Organisation des Nations Unies. Bougar Diouf mi nga xam ne moom moo jiite Union des panafricanistes sénégalais ne ci ndorteelu weeru avril bi sax am ndaje lay woote, su ko defee tàllal nit ñi loxo ngir ñu jàppale ko ci, te dina ko tàmbalee ci ab pétition. Ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Ndongo Ka.
Ñun ci loolu la ñuy liggéey pour Macky Sall nekk le secrétaire général. Alors dañoo préparer benn pétition. Bu fekkente ne état wu Sénégal waxul dara, dinañ ko partagé. Voilà, pétition dañoo def conférence de presse artu leen. Buñ gisee que ne nag gouvernement bi mu ngi jiixi jaaxaar nag, ci la ñu commencé partagé li nga xam ne mooy pétition bi. Te en moins de 24 heures jege nañu 2000 doomi aadama, te dina ko weesu bu soobee Yàlla. Parce que pétition bi sax du ñu xaar waa APR, parce que Macky Sall bi ñuy defaral doomu Sénégal la.
Léegi ñoom tey, ministre affaires étrangères Cheikh Niang génn ci benn journal, xam ne ni dañ leen a associé wul ci tànneefu candidature Macky Sall boobee ngir Afrique, ak tamit ni état bi ba fi mu toll nii nag joxeegul tontoom ci lettre bi nga xamante ni Macky Sall yónnee woon na ko président de la République Bassirou Diomaye Faye. Loolu yow, ban jàngat nga ciy def?
Déjà dafa am wax joo xam ne du waxu dëgg, ba pare am loo xam ne aussi, ngeen jégal ma ci kàddu gi, mais waxu naa fekk la. Man personnellement, man Bougar Diouf, waxtaan naa ak Mahmoud Saleh APR. Ba ma waxtaanee ak moom, daf ma ne dëgg la, Macky Sall bind na Diomaye le 9 février 2026. Diomaye tontuwu ko. Lii la ma Mahmoud Saleh wax. Macky Sall bind, ñu ne ñoom associé wuñ leen, mais ñoom ñi leen associé wuñ leen, ñoom ñoo ne woon Macky Sall du feeñ ci liste candidat yi. Loolu noonu mooy nekk waxu naa fekk, te loolu ministre bi wax, loolu moom mooy tanewul Yacine Fall. Loolu bu nekkoon ne jamono Cheikh Tidiane Gadio la, xam ngeen ni demee nii. Mais nag yenn saa nga wóolu nit, nga jàpp ne nit ki xam na dara, nga jiital ko ci dara, fekk nit kooku xamul tous. Man dama yaakaar ne Cheikh Niang boobu boo tane Yacine Fall, ndeketoo tanewul Yacine Fall, xamul dara moom ci boppam. Le ministre n'est pas à la hauteur, il n'a qu'à démissionner. Nous, on demande sa démission. Ñun nag, boo gisee ñu lancé pétition, mooy wax gouvernement bi kene na jàppale Macky Sall. Gouvernement bu nekkee dans ce mutisme là jusqu'au 3 avril, incha Allah nañ organiser benn meeting bu rëy en faveur de la candidature de Macky Sall.
Bougar Diouf, secrétariat exécutif bu PS, tontu ñi nga xam si kon ñoo duppee seen bopp commission dundal pass ci biir PS, ne daanaka parti bi demul dikkul, waraloon ñu tëgg ab bataaxal. Ñooñee nar ca andi ay tontu, su ko defee ñu andi ca ay joyanti. Loolu nag tax ba ki nga xam si moo di Abdoulaye Gallo Diaw, bokk ci kon bureau politique bu PS, di leen artu ne nag ñoom ñooñee daanaka mbirum activisme képp la ñuy def ak seen intérêt bopp, te itam nag bu fekkee ni dakkalul li ñuy def, parti ba dina jëlay responsabilité am. Ñu teewlu ko, Abdoulaye Gallo Diaw, gannaaw jokkoom ci téléphone bekk Ndeye Fatou Diop.
Li jëm ci Parti socialiste ak ni muy doxee ak charte yi nga xamante ne ni ñoo ko lal, dama bëgg xamal askanu Sénégal, xamal militant Parti socialiste, xamal responsable Parti socialiste, xamal opinion publique nationale et internationale que lii suñu yenn camarades yi di doxalee fan yi, tuddee ko dundal PS, di signer ay manifeste wala di def ay communiqué, yoonu Parti socialiste nekku ci. Na Sénégalais yi jàpp ko, ce sont juste des agitateurs, des activistes ñoo xamante ne nii seeni intérêt rek moo leen tax a jóg.
Commission bi, Aminata Mbengue Ndiaye, la secrétaire générale du Parti socialiste, moo signé ab circulaire. Ba muy signé ay circulaire, bureau politique moo ko digle ba pare, secrétariat exécutif également digle ko, mu signé ab circulaire boo xamante ne nii moom moo tënk, moo institué la commission de relance des activités du parti et de préparation du congrès extraordinaire. Congrès extraordinaire boobu nag, article 26 sunu texte moo ko jagle. Léegi yow, ñooñu la ñuy léegi naka la ñuy nekkee membre commission bi ba pare bu dee commission bi boycotté liggéeyu commission bi ba pare di tourner di am lu ñuy exiger wala lu ñuy réclamer ci commission?
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ndàngal ma la ñuy utali foofee. Lu gàtt gàtt, am na juróom-ñeenti dëkk yoo xam si nee nan am ndox amuñu ko, ndox mu ñu naan, rawatina ci waxtu yi nga xam si nag ci la ñu nekk. Ñi nga xam si ñoo yore forage yi foofee nag lañu ci joxoñ baaraamu tuuma. Babacar Diouf.
Ndox mi sotteetul na mu daan sottee ci commune bu Ndangalma. Loolu yi de la askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ci dëkk yi di Kër Galo, Mbomboy, Refane, Ndërëk, Ngame Payen, Kër Malick ak Ndukura xamle. Serigne Cheikhouna Mbacké ne situation bi day mënta wéy ci weeru koor gi.
Moo yor wàllu ndox mi. Ñun dañoo foogoon ni buñ leen falee, Sénégal dana weesu fii ci wàllu ndox. Lii dafa metti trop ci dëkk boo xam ni ay at a ngi nii suñuy maam dëkk fi, suñuy baay dëkk fi, ba fii ñuy wax ak yéen musuñoo ñàkk ndox. Mënuñu nag di woor di rootaani wala ñuy bay suñuy tool mu yàqu wala suñuy jur di sonn di dee di loof. Loolu dañ cee sonn.
Askan wi di ñaawlu li nga xamante ni mooy yorin wu baaxul bi nga xam ne nee nañ comité bi géré forage bi ci Ndangalma noonu la ko yoree.
Li waral loolu du dara lu dul Kër Galo ak li ko wër dañoo sonn, dañoo tàyyi, dañoo dee, dañoo damm. Mënatuñoo nekk nag di xaar wala ñuy dund ci ay wax yoo xam ne dañoo leer ne lii du dëgg, ci ñoo xam ni dañoo taxaw ne ñoom dañ ñuy jox ndox, weer bu dee ñuy ñëw di ñu relever, di ñu laaj xaalis, te ñoom joxuñu ñu ndox. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñu doon jox ndox, coupé seen ndox, ñun amatuñu ndox. Kër Galo ngeen ñëw, waaye du Kër Galo kese, parce que neuf villages yoo xam ne nii village bu ci nekk am réew la, ñoo ngi nii amuñu ndox pendant un mois.
Mu di ay njàmbat yoo xam ne ni nag yàgg nañ koy jàmbat ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci diwaan bi, wante nee nañ ba fii amagunu saafara. Moo tax ñu yëkkati seen kàddu ne président de la République de fokk mu dugal loxoom ci ni ñuy yore ndox mi ci dëkku àll yi.
Dañ mën a tuta xaar wala ñu koy nangu ci kenn. Moo tax dañuy wax ak direct président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ak Cheikh Tidiane Dièye.
Yorinu ndox moomu ci dëkku àll bi nag, boo gisee jafe-jafe yi nga xam ne moom lay indi ak tension sociale bi muy àndal, tax na ba kilifa yi war nañoo taxaw xoolaat ko bu baax a baax balaa muy ëppi loxo. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jaajëf Babacar. Ñu jóge Bambey jàll ba Touba ak Mbacké. Ñi fare ci secteur informel ba foofee di naqarlu doxalinu ko kilifa ya fare ca gox ba, ndax ne nag dañ leen a seetaan, moo xam marchand ambulant, ñay dawal sareet yi ba ci ña yore oto yi, ñoom ñëpp kon ne kenn gestuwu leen, rawatina lu jëm ci wàllu financement. Waral itam ñu leen koy fàttali. Serigne Mbacké Gaye may seen coordonnateur lañ ciy teewloog Pape Mbaye Diaw.
Plateforme de secteur informel département de Mbacké, mën nañ ci jël ñi nga xam ne tey ñoom ñooy les marchands tabliers yi nekk ci dëkk bi aussi am ay jafe-jafe yu bëri. Mën nañ ci jël ñi nga xam ne ñooy tey l'association des charretiers, ñu am ay jafe-jafe. Mën nañ ci jël ñi nga xam ne ñoom ñooy dëggal jubal leeral, nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réseau bi, ñoo nekk ci marché yi di jaay ay téléphone ba pare seen secteur ñoo am ci ay jafe-jafe. Ñu mën ci jël les artisans di liggéey am ay jafe-jafe. Mën nañ ci jël ñi nga xam ne ñooy le transport urbain bu Touba. Boo ko xoolee, bëri na ay nit ñoo xam ne ay chauffeur la, ñu ngi ci urbain bi aussi, ñoom ñëpp ak ay femmes de groupement, pour nag déplorer li nga xam ne moom lañ gis ne état bi mi ngi koy def, déplorer li nga xam ne aussi autorité locale yi Touba aussi ñu ngi koy def. Lu ñuy état du Sénégal dafa seetaan département de Mbacké, secteur informel bi, parce que pratiquement tey formalisation du secteur informel dañ koy yàgg a jooy. Indi lu ñu ay outils yoo xam ne pratiquement dañ koy def mise en place, bu ko defee nit ñi mën a wut seeni documents nécessaires yoo xam ne tey mën nañ ko am, formaliser seen bopp, ñu mën a accéder ci financement yi. Te loolu aussi ñu mën a defal nit ñi ay formation ci seeni métier, war a defal nit ñi ay formation yoo xam ne aussi mën nañ def ay les zones maraîchères, parce que ku ne xam na ne Touba li muy dundee ci lujum, li muy dundee ci aussi nag ak xar ak yooyu yëpp aussi. Mais Touba li nga fiy gis day dafa doy waar ci négligence bi nga xam ne nguur gi négligé na ko. Te yaakaar naa ne bu koor gi jàllee, am na ay plan d'action yoo xam ne def ay riposte yoo xam ne xeex bi dañ koy continuer jusqu'à ce que secteur informel département de Mbacké ñu mën leen a geesu.
Fii kon la ñuy yam ak yéen ci pàcc bu njëkk bi. Amady Ndiaye, ñu jàll ci leneen. Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleeg football.
Football ak Coupe de la Ligue. Ci wàllum football local bi la ñu koy tàmbalee, rawatina tàmbaliku ñaareelu bëccëg bi nga xamee ni ay jogante nemmeeku nañu ko ni ki tey ji ci ngoon. Bokk na ci ca Stade Ngalandou Diouf, bokkoon na ci affiche yi Teungueth FC mi doon dalal US Gorée. Foofu nag dañ daal di séddoo poñ yi, les 0-0 la ñu daal di mujj def. Ki nga xam ne moom moo di Moussa Camara di coach su Teungueth FC, mënees nañu ko teewlu ci njàppandalu Moustapha Fall.
Dañuy jël un point parce que baax na, on aurait bëggoon nañu am ñetti point, loolu la ñu fi indi woon pour assurer trois ab qualification bi, bañ a dem ci match décisif HLM seen terrain dernier match. Moo taxoon ñu bëggoon ko, te je pense que loolu noonu enjeu boobu mu jël le jeu ba booy dañu yàqamti woon. Ba pare match bi dafa ñu ko joué ci un faux rythme trop, y avait pas assez de rythme. Ba pare dafa bëri ay arrêt de jeu, chaque jour Gorée yi lu si bëri yoon dañuy daanu, ñii ne ñi crampe, ñii ne xaw ma dañoo woor, en plus y a beaucoup de fautes. Donc match bi dafa amoon faux rythme, soo xawee maîtriser match bi, affaire bi daanu waat. Ñun aussi, bon, si suñu jeu tey si match yu gën a bon la bokk, parce que tàmm nañu produire lu dàq lii nii, mais bon, on va essayer de rectifier. Waaw, match bi nar a métti parce que match de qualification te HLM joue à domicile. Poule bi dafa gën a ubbeeku parce que ñun dañoo nul, quel que soit alpha, ñëpp minimum trois équipes yi dinañ am seen chance, trois voire quatre équipes dinañ am chance, minimum trois. Donc match bi dafay ubbeeku waate buy métti lay nekk. HLM à domicile, match bi compliqué lay nekk.
Moussa Camara di coach bu Teungueth FC. Ki nga xam ne moom moo di Cheikh Ndiaye ci booru US Gorée, daanaka moom itam ci jeexitalu kàddu gi jot naa yëkkati kàddu ba tey ci jàppandalu Moustapha Fall.
Match la boo xamante ni ñaari per ñaari kii la quoi, ñaari visage la, parce que en première mi-temps on avait amoon nañ ci vent bi à notre faveur, on les a posé des problèmes, mais malheureusement les occasions yi nga xam ne ñun am nañ ko jotuñu woon appliqué wu pour def ko ci biir. Par contre, en deuxième mi-temps ñoom xaw nañu sonal ak appui vent bi, mais malgré cela tamit amoon nañ opportunité pour scorer ko, mais aussi ñoom ñoo xawul woon. Malheureusement booy yi dañoo xawoon a yàqam ci phase yooyu noonu bi mu présenté wu. On garde toujours nos chances parce que match boobu noonu match la boo xam ne buñ ko gagné mën nañ am chance pour qualifier. Léegi nag li ñu dese nag mooy gën koo préparer, gën koo waaj.
0-0 kon ci diggante Teungueth FC ak US Gorée. Ci yeneen jogante yi mënees nañu nemmeeku AGEL mi fekki Génération Foot dar ko 1-0. Ki nga xam ne moom di Stade de Mbour 1-1 la mujj def ak Sonacos. ASC Saloum ak Jamono Fatick, Jamono Fatick moo ko fekki dóor ko 2-0. Naka noonu Bambey doon dalal Linguère daan ko 2-0. Guelwaar Fatick 2-1 lay daal di daan Casa Sports. 3-3 dox ci diggante Amitié FC ak Dakar Sacré-Cœur. Tembo 1-1 ci diggante SMA FC ak AS Pikine. 0-0 moom moo mujj am ci diggante Jàmbaar ak ki nga xam ne moom moo di Walidane. Ci wàllum classement bi jamono ji tembe, ñi nga xam ne jot nañu amal seen ñaari bëccëg di groupe A ak groupe B. SMA ci groupe A bi moo féetee kaw am 4 poñ, tolloo ko ak Guelwaar. Kaffrine nga ci ginnaaw am 2 poñ. Casa Sports moo daal di tëj boobi groupe am 0 point. Ci groupe B bi, Stade de Mbour ma nga ca kaw am 4 poñ, Jamono Fatick moo ca topp am 3 poñ, Sonacos ak ca ñetteelu place bi am 2 poñ. ASC Saloum moo ko daal di tëj, moom mi am 1 poñ. Ba tey ci ñuy doxal ñaari bëccëg ba tey ci groupe C bi itamit lu ni mel jot nañu ko amal. Amitié FC moo féetee kaw am 4 poñ, tolloo ko ak Jàmbaar mi nekk ci ñaareelu place bi. Dakar Sacré-Cœur ak Walidane ñoom ña nga ci ginnaaw topp ci, ku ci nekk am 1 poñ. Ci groupe D bi, ki nga xam ne moom moo di AS Bambey mi matal ñaari bëccëgam mi nga ci kaw am 4 poñ. Ki nga xam ne moom moo di Thiès FC ak Ñambour ñoom daañu ko wëyal ni ki jeudi ji. Linguère mi amal ñaari bëccëg moom itamit ma nga ca ñeenteelu place bile. Ci groupe G bi itamit, ki nga xam ne moom di Teungueth FC moom ci groupe am moom képp ak US Gorée ñoo matalagum kon seen ñaareelu bëccëg. Kii di Teungueth FC dee daal des ci bopp bi la am 4 poñ. ASC HLM mi nar a jogante ni ki jeudi ji ma nga ca ñaareelu place ba am 3 poñ. Gorée ci troisième place bi am 1 poñ. Programme bi kon ni ki jeudi ji daanaka kon juróom benn jogante yi mooy daal di am. Bu 16h30 jotee, NGB Guédiawaye ca stade Diagali Bakayoko, AS Pikine di dalal ki nga xam ne moom moo di Jaraaf bu ca stade Alassane Djigo, Port Wakam ca stade bu Yoff, HLM ak Oslo ca stade bu HLM, Duc Douane ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies ak Teranga mi jogante ak AS Cambérène ca Parcelles Assainies. Yooyu jogante kon 15h bu Duc ak Douane noppee, 17h Teranga ak Cambérène ñooy daal di tàmbali. Football buñ ca desee wax ci bitim réew, yenn ci ay jogante, rawatina Fële ca Angleterre nga xam ne ñu ngay daal di wëyal lii di 29e journée bi. Jamono ji tembe nag yi jongante moom léegi mu jeex. Lu ci mel ni Chelsea mi jiital Aston Villa 4 bal ci 1, Brighton Arsenal, Arsenal moo jiital 1 bal ci dara. West Ham bu El Hadj Malick Diouf ma nga jiitalagum Fulham ca dëkkam 1 bal ci dara, ñu ngi ci temps additionnel bi. Naka noonu Manchester City, kii di Nottingham Forest mujj naa égaliser, 2-2 lañ defagum, ñu ngi ci temps additionnel bi. Ci biir jongante ñoom ñu nga ca mi-temps ci diggante Newcastle ak Manchester United. Ca France, Coupe de France dañuy doxal. Lorient bu Bamba Dieng moom ma ngay daal di jongante ak Nice. Bamba Dieng ma ngay daal di doon titulaire, Ivan Diouf itamit titulaire comme Antoine Mendy fa la nga xam ne moom moo di ca Nice. 0-0 moom la ñu defagum, ñu nga ca temps additionnel bi. Wala Marseille ak Toulouse mi defagum 2-2, Toulouse bu Pape Demba Diop. Ñu jeexal tàggat yaram ak basketball. Fàttali ni gannaaw góor ñi, jigéen ñi itamit ñu ngi ci wàccaayu qualification Coupe du monde Allemagne 2026. Nga xamee ni gannaaw séance gu njëkk gi ñu amal démb ni ki mardi gi, tey ji amal nañu ñaari séance. Benn bi tey ji ci bëccëg lañ ko amal ba 11h jotee. Jamono ji tembe ba 21h jotee, équipe bi ma ngay daal di amal li nga xam ne moom moo di ñetteelu séance d'entraînement am ba tey ca stade Marius Ndiaye gannaaw ba 21h jotee. Fàttali ni yooyu boobi pàcc ci wàllum qualification dana tàmbali 11 ci weeru mars gi fële ca San Juan, maanaam Porto Rico.
Cant ngërëm ñal na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Dal leen ak jàmm. Dañuy dooree tour du web bi ak site bi di Sénégal 7. Njiitu parti jël li ñu moom les nationalistes wax ne dafay ànd jàppale candidature Macky Sall ca poste secrétaire général bu mbootaayu xeet yi di ONU. Tahirou Sarr di woo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu ñëw te jàppale kii di ancien président de la République Macky Sall. Ca Karang, OCRTIS di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu trafic daal dinay saisir 49 kilogramme yamba. Loolu nekk xët bu njëkk bu Seneweb. Ci guddi 2 fan weeru mars gi ñu nekk la waa brigade régionale des stupéfiants bu Fatick bokk ci OCRTIS amale boobu opération ca benn village bu ñuy wax Karang Ba nekk ci diwaanu Karang. Ñi ñu teg loxo daal di jóge beneen réew, bëggoon teg seeni tonk ci territoire sénégalais bi te kenn joxu leen ab autorisation. Lu tollook 7 tonnes ci produit yu baaxul te mu tollook ci njëgu 6 millions de francs CFA daal di nañu leen lakk tey alarba ca Kolda ci teewaayu préfet bi. Muy xibaar bu ñu mën a jàngat ci Agence de presse sénégalaise di APS. Yenn ci yi ñuy jëfandikoo te baaxul bokk na ci 89 boitu garab, ceeb ak meew. Autorité administrative bi nag di wax rek askan wi mu gën a xool lii di qualité produit yooyu, waaye itam di woo commerçant yi ñu ber produit yooyu bi nga xamante ni dañu koy tere jaay. Tàggat yaram ngir jeexal tour du web bi. Bamba Dieng di woy di amal ay performance yu ama am solo ak clubam bi di FC Lorient. Doomu Diourbel bi nekk sixième meilleur buteur ci cinq grands championnats yi atum 2026 suñu sukkandikoo ci Transfer Market. Ki ñuy xamal xibaar bi moo di Wiwsport. Mu daal di dugal 8 but ci 9 jongante. Ancien attaquant bu Marseille wane boppam bu baax jamono ji ba daal di jiitu ci classement bi ki ci mel ni Mason Greenwood ca Olympique bu Marseille, Victor Gyökeres ca Arsenal wala sax attaquant bi di Vinicius Junior ca Real de Madrid. Champion d'Afrique 2021 bi nekk nag jamono ji ci forme bu baax ak clubam bi di Lorient. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal.